Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Di jéggalu bu baax a baax ci door gi. Xibaar yi daanaka benn ponk ci la ñu koy jukki, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di jullit yi daal di amal jullik ñaari rakkuk korité. Xam ngeen ne itam ki nga xam ne moom moo di président bu bees fii ci réew bu Sénégal, moom juróomeelu président bi, moom président Bassirou Diomaye Faye, amal na julli gi fa nga xam ne nag moom moo di ca grande mosquée bu Ndakaaru. Ba mu ca noppi itam daal na yëkkati ay kaddu ngir jàmmi réew mi. Leneen itam loo xamante ni amal na ko, mu doon dellum njukkal boo xamante ni nag amal na ko jëm ci kilifa diine yi. Bu ñu jugee foofu itam daañu dem ca diwaan bu Yoff, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Pikine, kër Sëñ Tuuba ba fa itam julli nañu fa li nga xam ne nag moom moo di julli korité. Bët gànnaar bu réew bu Sénégal itam foofu lépp fépp daanaka ña nga xam ne itam ñoom ñooy xutba la ñuy artu, bokk na ci lu soxal comportement askan wi ak leneen ci loo xamante ni itam ñaax nañu ko gouvernement yees wi nga xam ne nag moom moo fi nekk. Leneen ci ay xibaar, xam ngeen ne ki fi nekkoon Elimani jëwrin, kooram daal dinay egsi fii ci réew bu Sénégal. Ni ki tey jii itam ñu ngi doon amal levée du corps bi fa nga xam ne nag moom moo di ca hôpital principal bu Ndakaaru. Xarit, àndandoo, jegeñaale ñëpp itam daal di cay teew, daal dañ koy jébbal boromam ca Touba ca Baqiya. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu. Xibaar yi door ko ak itam génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di ki fi nekkoon élimaani jëwrin, moom Mouhamadou Boun Abdallah Dionne. Xam ngeen ne 5 fan ajjuma wi ñu weesu la génnoon àddina fa nga xam ne nag moom moo di ca diwaan bu France. Daal nañ koy jébbal boromam ca fa nga xam ne nag moom moo di diwaan bu Touba Mbacké ca Baqiya. Tey jii itam amal nañu li nga xam ne moom moo di levée du corps bi ci hôpital principal bu Ndakaaru. Xarit, àndandoo, jegeñaale ñëpp itam daal di teew ngir rek daal di indi ay kaddu yi seede. Kaddu yi seede yooyu ñàkkul ne daañu leen ko digtal laataa ñu yëkkati jotaay bi wala bokk ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Aywa, xibaar yi ak itam li nga xam ne moom moo di jullik korité. Xam ngeen ne ñu bëri ci ñi nga xam ne moom moo di jullit yi wala boog jullit yi daal ni ñu julli lu ni mel bés ni ki tey. Ki fi nekk itam njiit bu réew, moom président Bassirou Diomaye Faye, amal na julli gi fa nga xam ne moom moo di ca grande mosquée bu Ndakaaru. Ba mu ca noppee itam yëkkati na yenn ci ay kàddu ngir li nga xam ne moom moo di jàmmuk réew mi. Habib Faye.
Grande mosquée bu Dakar ci bu njëkk ci nguuram Bassirou Diomaye Faye jullee fii, imam ñëw jiite julli ji. Gannaaw sëlmal, imam dikkaat ci booloo gi nga xam ne askanuk Sénégal war nañu ko def, waaye itam dénk kàddu yi njiitum réew mi.
Da ngeen bëgg ñépp bokk ci, te ñépp dañ ci war a bokk, parce que koy liggéeyal ko nekk da nga koy laaj leen nga bëgg mu wax la ko. Koo xamul lu mu bëgg mën na ko liggéeyal. Kon yal na Yàlla defal leen tawfiqul ilah bi barakati nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moom moomee gannaaw ba mu teewloo xutba ak imam gi, wax ci njëriñ ga nga xam ne solidarité am na ko.
Mooy li nga xamante ne moom la diine woote, te xëy na sax moo tax diine bokk na li tax diine jóg, ndax jàppalante boobu mooy tax ku am jafe-jafe doo ko yëgee ni noo ko war a yëgee, ndax xam nga ne am na koo xamante ne mën nga weeru ci moom.
Bassirou Diomaye Faye yëy yàbbi jëm ci ndaw ña nga xam ne dañu mokkal alxuraan te indi raaye ci biir réew mi, teg ci itam di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ci biir réew mi.
Kilifa diine yi, kilifa aada yi, muy sénégalais yeeg sénégalais yépp ak fépp fuñ di nekk di ñaanal réew mi, di jóg guddeeg bëccëg, suba ngoon di ko def, di leen sant ci ndax ñoom ñooy li téye réew mi ba nu ñuy jaaxle jaaxle jaaxle. Ñaan yooyu rek mooy li nga xamante ne moom la ñuy mën a expliquer luy tax Sénégal du tabbi ci guuta. Réew mi alhamdulilahi rabil alamin, am nañ loo xamante ne aduna yépp moo ñu koy ñeewant, moo ñu ciy ñee. Waaye dafa am loo xamante ne ndam la ci ñun que doomu Sénégal yi yàgg di jóge fii dem jongante ji tari alxuraan indi ay raaya, te loolu ñoom lañ koy sante, quel que soit nag jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci bu ñu dee jàngale alxuraan, di ko def ci ay nit, di defar nit ñi, waaye di def ci ñoom tamit xam-xam.
Bokk na ci diggante ak doomu aadama yi faaw ñu sàmm ko, rawatina jàmm ji fii ci biir Sénégal, te loolee faaw loxoy ku ne nekk ca.
Ko jàppee nag ay nit teg ko ci suñu loxo ci jàmm, noonu la ñu war a jëlee tamit. Te waxuma président de la République rek, waaye sénégalais yi fiy dund yëpp dañoo war a sénégalais yi ñiy ñëw ëllëg ñu liggéey lu tax bu ñu ñëwee ñu xam ne Sénégal gi génération ba génération ku ci nekk def nga ci sa wàll.
Ci jàmm ak jàmmal ba joxe ko ci lenge, joxe loxo yi ci joxe ko ci yeneen loxo ci jàmm. Ñooñu continue tamit di jàmm, di dox jàmm, di wax jàmm, di def jàmm pour Sénégal yi fi nekk yëpp mën a am jàmm.
Jullik Korité ci biir Grande Mosquée bu Dakar, askan wi ku ci nekk ñëw nga, waaye leneen la nga xamante nit am na ci solo bokk na ci jàppante gi askanuk Sénégal war a jàppante ci kàdduk njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye. Loole bu ñu ko defee, jàmm du mës a naxsaay fii ci mim réew.
Jàmm du mës a naxsaay ci mim réew. Dëgg ak topp itam, topp ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi, dëggal, jubal, leeral. Bokk na itam ci kàddu yi nga xam ne moom nañu yëkkati ca Masalikul Jinaan. Foofee itam amal nañu fa li nga xam ne moom moo di julli gi. Julli googee nag, imam Serigne Moustapha Mbacké Abdou Khadre moom moo ko daal di jiite. Ginnaaw loole itam ñu teewlu lenn ca xutba ba.
Wax ne bokk na ci teggin muñ, infaax, joxe te Yàlla tax. Mu ne bokk na ci teggin ngay jox borom àq yëpp, ah borom àq ju la ne ju ne ci yow nga di ko jox àqam te Yàlla tax. Bokk na ci teggin it ngay muñ ak njaboot. Ku ne am nga ak njaboot, njaboot googee muñ gi mën nga cee liggéeyal Yàlla, ndax looy jox rek ñoo kenn gënu leen cee yey. War ngaa ye njaboot ci boppam. Ku ne xam ne ni metti na. Sëñ bi neen dangaa war a yoon lor ji ne ci njaboot gi, ci jëf yu ñu lay jëf ak wax yu ñu lay wax lépp, nga di ko muñ te Yàlla tax. Ndax ak njaboot kat metti na, waaye yoon la woo xam ne da lay yóbbu ci Yàlla. Ay yoon a ngi ci yu lay yóbbu ci Yàlla. Ba ca gën a suufe mooy ci am na ay yoon muy ñetti yoon, waaye ba ca gën a suufe mooy ittewoo njaboot rek, aw yoon la wala yóbbu ci Yàlla. Bi ci gën a kawee nag mooy nga gërëm Yàlla ci boole gi ma boole njaboot te jox ma lu ma leen mën a yore. Sëñ bi nee na boobu mooy bi ci gën a kawe. Bi ci gën a digg doomu mooy nga nangu leen di dépasseel te Yàlla tax. Ñett yooyu loolu noonu la ko Sëñ Tuubaa misaale. Kon nag li ci topp mooy nañ góorgóorlu ci teggin. Sëñ Tuubaa nee na: ta'addaboo fi alanin wa sirri maal xali wa xalqihi bil birri. Sëñ Tuubaa nee na, sëriñ bi nee na nañ teggiinu ci biir ak ci bitti, te def ko suñ digganteeg Yàlla, def ko suñ digganteeg mbindeef yi.
Foofee ca Masalikul Jinaan, xam ngeen ne gouvernement bu Sénégal moom Moustapha Mamba Guirassy la fa rek yebaloon ngir rek mu daal di teewee li nga xam ne moom moo di ñaari rakk korité. Bañ ca noppi itam, la mu xamle moom moo di nag la imam Serigne Moustapha Mbacké Abdou Khadre daal di wax dal na ci aw noppam, te itam dina ko yeggee ki nga xam ne moom moo di njiit mu réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Askan bi dellu nuyu tamit ak sant sunu boroom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant bu baax ak ñaanal sunu xalif sëñ Muntaxa Mbàkke, di sant di gërëm tamit sëñ Mbàkkiyu Fay. Te sunu chef de délégation wax na ko, sunu collègue ministre des finances wax na ko, ak suma collègue Mabou. Simplement exercice boo xam ni jóge nañ ci, muy exercice boo xam ni sëñ Touba yàgg na di ko wax, mooy jihaad bi am solo, mooy jihaadul nafs, xeex sa biir. Te pendant un mois sénégalais yi góorgóorlu nañu, ku nekk woor. Woor nag suñ koy wax du simplement arrêter lekk ak naan, mais mooy lii mën a yàq réew, lii mën a yàq doomu aadama, lii mën a yàq ay diggante. Loolu ci nit lay jóge, ci xolam lay jóge, ci biir lay jóge. Pendant un mois ñuy def exercice pour di mën a maîtriser loolu, di mën a tàggat suñu bopp, di mën a yar suñu bopp. Loolu liñ ci jublu ak suñu borom ak baaxam, liñ ci jublu mooy ñu bañ a fàtte. Fàttali dafa baax ci jaam. Moo tax exercice yi pendant un mois, ku nekk war na góorgóorlu ci at bi ci des mu am maîtrise sur soi, ndaxte maîtrise soo ko amee, sa wax di nga ko xoolaat, sa jëfin di nga ko xoolaat, sa diggante ak sa dëkkandoo, te lépp rek encore une fois ci nit ki la.
Aywa, ca Yoff Laayeen foofu itam xam ngeen ne amal nañu fa julli ba moom imaam Mouhamadou Makhtar Laaxi moom moo ko daal di jiite. Moom itam li nga xam ne fa la dëkkmal xutbaam bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di zakat ci wàllug diine. Alioune Dissa Pera ak Amadou Ba reportage.
Comme niñ koy defee at mu ne, ak lu Laayeen bi yëpp ñëw jàmmalay ngir teewe julli korité gi. Imam Mamadou Makhtar Laye moo jiite julli gi.
Ginnaaw julli gi, imam ci xutbab ren gi ci asaka la àddu ak li ci diine digal ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit yi.
Asaka dafa am solo lool ci dund doomu aadama, te it obligation la, parce que dafa bokk ci ponk yi nga xam te ni que ne Yàlla daf ko teg muy obligation ci noonu. Te seetlu nañu ne que ni sooxe na lool, li mu waroon a jariñ jariñu ko, fa mu waroon a jëm jëmu fa. Loolu moo tax sang bi tey waxtaan ci waxtaan wu am solo. Waxtaan woowu nag wax na ko, dafay junj rek wax leen ni nga xam te ni que ni Yàlla moo koy def, moo ko dige, te mooy tëkku ñi nga xam te ni que ni dañoo sàggane joxe asaka. Kon loolu defe naa sang bi waxtaan na ci li ci des nag, xam naa dina ko gën a yaatal, wax leen ni nga xam te ni que ni moom nañuy taxawee ci asaka ak naka lañ koy génnee.
Ginnaaw gi, imam ñaanal na Sénégal ndax ñu am jàmm ak prospérité.
Aywa, ca mosquée omarienne itam foofee daal nañuy nemmeeku li nga xam ne nag moom moo di julli googe. Imam Thierno Seydou Nourou Tall moom itam daal nay félicité ki nga xam ne moom moo di chef de l'État ci taxawaayam ci réew bu Sénégal. Naka noonu itam mu koy fàttali yéen wi nga xam ne moom moo yennu ci kawam, li nga xam ne itam askan wi moom la ñuy xaar mu daal di koy matal ba mu mat sëkk. Alxasan Ba reportage.
Imam Thierno Seydou Nourou Tall moom moo jiite julli gi fii ci mosquée omarienne. Ci xutbaam dellu si na ci jongante palub njiitu réew mi 24 ci weeru mars gi ñu génn. Jàpp na ni tànn gi ñu tànn président Bassirou Diomaye Faye coobareb suñu borom la. Mu ngi sàkku ci njiitu réew mi mu bàyyi xel bu baax a baax yan wi nga xamante ni tegu na ci kawam.
Ñu ngi def tahniya, félicité président bu bees bi, di ko ñaanal Yàlla ak tawfiq mu am réussite. Ñu ngi koy dénk di ko xamal ne moom mi nga xamee ne Yàlla moo ko jiital, moom lañ jox caabi Sénégal yëpp, na góor na xam ne responsabilité la, du privilège, non, responsabilité la. Yàlla moo ko teg responsabilité bu diis. Ëllëg dina taxaw ci kanamu Yàlla layoog la liñ ko dénkoon ni. Kon nag ndax nan moo koy réussir, lan moo koy may mu réussir? An yuti kulla di haqqin haqqahu, kal képp ku nekk lu mu yeewoo mu jox ko lu mu yeewoo, lu mu yeewul mu bañ ko ko jox.
Bu weesoo responsabilité boobu, mu ngi xaar ci njiitu réew mi mu bàyyi xel sénégalais yépp, ku ci nekk li nga yelloo mu jox la ko, waaye itam di jéggale.
Benn nit munul dara, Yàlla rek mooy kenn ku mun. Keneen ku nekk soxla nga ku lay secondé, moom tam soxla na koo xamee ne war na ko secondé. Suñu borom ne ko nag soo defee lii yëpp, nga diisoog nit ñi, joxe seen xalaat, ku nekk indi xalaatam, seetal sa xalaat bu la doy wala si kenn ci seen xalaat nga jël ko. Fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Soo décidé nag bul yax yoxi, defal, Yàlla dina la si fekk. Ñu ngi koy dénk mu muñ, mu nekk kuy muñ, kuy jéggale. Ñaanal population Sénégal, yal na leen Yàlla dëgëral, ndax réew mi demoon na bay lu suux, mais ñoom ñoo taxawaat defaraat ko si seen pas-pas ak seen bugg seen réew.
Ginnaaw bi mu fi teewee ci turu njiitu réew mi, docteur Djibi Diallo rafetlu bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy xutbab imam bi. Mu ngi jàpp ni li ni mel dafay fàttali sénégalais bu ne sa taxawaay ngir ñu fexe ba réew mi jëm kanam.
Bàyyi suñu xel suñu bopp, suñu gan, suñu dëkkandoo, jublu ci liggéey, tënku ci ndigal. Ndigal loolu nag mu ngi ci ñaanal kilifa yi di borom réew mi tey ko Yàlla dénk, di son excellence Bassirou Diomaye Faye ak membre gouvernement yi, di ko wax pour mu gën a ubbeeku, pour mu gën a en tout cas bàyyi xel ci sénégalais yëpp. Te loolu déjà moom ci boppam wax na ko boppam ci prestation de serment. Loolu bu ko xalif bi waxee da koy fàttali, te yaakaar naa nag fàttali boobu dina gën a tax gën ko ñaax, incha allahu rabbi ñu gën cee taxaw. Loolu nag bu amee, Sénégal yëpp tamit war ci ànd jàppale leen.
Ginnaaw Ndakaaru, ñu wutali diwaan bu Thiès. Foofee nag jàppale ne ca kër maam El Hadji Ndiéguène, imam As Baro Ndiéguène moom moo amal li nga xam ne moom moo di julli gi ci kanamu ki nga xam ne moom moo di Serigne Muniru Ndiéguène, xalifa bu maam El Hadji Ndiéguène. Ñoom itam daal nañuy waxtaanee lu soxal bànqaasu réew mi, ñu daal di koy respecté bu baax a baax. Yenn ci ay kilifa diine yoo xamante ni itam ñenn ci ay doomi aadama dañuy yëkkati ay kàddu di tegginewul di ko jëmale ci ñoom, ñu daal di koy dakkal. Ñu teewlu ay kàddoom.
Bachir mooy bégal. Kon nag ma yaakaar ne incha allahu kon su ko nekkee dina bëggal ñëpp, dina bëggal Sénégal yëpp. Ñu fonkante peuple bi, nañ respecté mag, nañ respecté autorité yi, nañ respecté.
Foofee xam ngeen ne nag jëriñ ji ñu dénk wàllug énergie, pétrole ak itam mine, foofee la rek daal di jullee ca kër maam El Hadji Ndiéguène. Ma ngay dànkaafu itam ci yenn ci ay xew-xew lu ci mel ni wàllug làmb, football ak itam li nga xam ne moom moo di ngénte ak yeneen i xew-xew yoo xamante ni dafiy faral di am dippe gi wala bokk li nga xam ne moom moo di wàllug parrainage. Moom Birame Souleye Diop àdduna ci bu baax a baax, ñu teewlu ay kàddoom.
Gouvernement bi tey amu ci kuñ ci fekk ci làmba ñu koy tudde, du am ku ñuy fekk ñu koy tuddee ngénte, ma wax ko mu leer, du am ku ñuy tuddee match football, ndax tur wi turu Sénégal dong la. Birame Souleye ku ko tuddee làmb yàq nga sa activité. Kon nañu xam ni dinañ liggéey ci tekk ak tey, ci dal, def ni ko président de la République Bassirou Diomaye Faye waxee, premier ministre faylu ko ci, mooy jub, jubal, jubbanti. Te am nañ yaakaar ni xam nañu enjeu yi, Sénégalais yi xam nañu enjeu yi, donc danañ ànd ak ñun ci lii, defar suñu dëkk, defar suñu askan, may suñu jeunesse bi nga xam ne bii projet bi moo ko porté, moo ci xeex. Liñ ci ñàkk xam nañ ko, liñ ci tëj xam nañ ko, li ci génnoon réew mi xam nañ ko. Ñu bokkaat àndaat ak ñoom def li ci war.
Ñu des ca diwaan bu Thiès, jumaay Moussante Bafa, imam Tafsir Babacar Ndour moom moo daal di jiite li nga xam ne moom moo di julli gi. Moom itam ñëwaat na ci ñu dipp ak li nga xam ne moom moo di bànqaas réew mi. Ñu teewlu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Allahu akbar.
Imam Tafsir Babacar Ndiour bi mu jullee ba pare yëkkati kàddu dëgg yi ñu ko xamee, wax ne jamono yi de askan wi war nañoo ànd ak dal te bàyyi nag juge yi niñ leen di ŋàññi. Ci gis-gisam nee na seen liggéey rekk la ñuy def te lépp ci droit lañ ko teg.
Lii nag mu ngi feeñ bu ñu waree àttee ab politicien wala borom ndombal tànk. Bu boobaa ngay gis ñëpp nekk juge, ñëpp nekk avocat, ñëpp nekk procureur, ci kii jàngul ak ki jàng ñoo ci bokk yem. Ñun ñii ñoo defar droit yi jox ko ne ko dañu àtte ci nii, dañu tëje ci lii.
Imam Tafsir Babacar Ndiour di sàkku nag ci gouvernement bu yees bi ak képp kuy kilifa ci dëkk bi, place bu ñu la jox nga liggéey fa te ñu moytu ger, ñu fexe nag ba teg lépp ci yoon.
Bépp njiit war ngaa fexe ba Yàlla subhaanahu wa taala keral la ëllëg yowmal xiyaam ngir sa mandute. Mandute nag du am mukk te yemale woo, sàmmonte woo ak ndénkaane yi, sàmmoo kóllëre ak wax dëgg di ko seede.
Mi de wax na nag it lu jëm nag nee na ci constitution bi kenn waru koo laal.
Président bu ñëw am sa constitution, voté constitution bu bees, natt ko ci sa bopp. Loolu ba kañ? Mais les faits là doivent être corrigés et punis. Xoolal la brillante Maïmouna Ndour Faye, tentative d'assassinat.
Jamono yi wax nag jeex na. Ginnaaw fal nañu njiitu réew bu bees, nee na xale la, war nañ koo jàppale ngir mu mën a joyanti réew mi ba kuulte gu ñu am ci moom de mu bañ a wor askan wi.
Sénégal nag am nañu président bu bees, yàgg nañ ko am nag, muy son excellence Bassirou Diomaye Faye, di xale jàng fii. Lii rek waroon naa tax suñu ndaw ñi xam ni tout est possible dans ce pays là, waaye gëmuñu ko. Ba pare ñu gëm ni l'école publique aussi a fait ses résultats. Yàlla leen Yàlla jàppale ba ñu liggéeyal askan wi loo xam ni kontaan nañ ci. Waaye wax jeex na, jëf moo fi des. On doit plus parler du projet, mais de l'application du projet.
Idrissa Seck di président réew mi, Abdoulaye Dièye directeur général bu aéroport international Blaise Diagne ak docteur Babacar Diop bu maire Thiès ñoo dende woon doon jullee fii ci jumaay Moussante.
Moom Idrissa Seck moom moo ngeen di gis ci image yi, fa la jullee itam daal dinay félicité bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di président de la République du Sénégal, moom Bassirou Diomaye Faye. Naka noonu itam muy xam ne rek ne waxtu wi lee waxtu liggéey la, na jublu ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Ñu teewlu ay kàddu Idrissa Seck.
Naaw imam Ndiour déglu xutbaam, nga xam ni toujours daf ñuy teg ci yoonu njub, daf ñuy teg ci yoonu maandute. Waaw, li mu ci wax rek mooy li am solo, mooy nekkatuñu ci jamono wax.
Wax nañu, campagne nañu, peuple bi décidé na. Ci jamono jëf la ñu nekk ak ci jamono xaar résultat. Donc ñi nga xam ni ñoom la Yàlla teg réew mi ci seen loxo, ñu leen di ñaanal Yàlla kàttanal leen ba li ñu digaate ñu mën ko mot. Waaw, ci li ma daan yëngu rek, ci samay activité professionnelle ak samay activité politique. Loolu nag dinaa ci prononcé wu ci kanam, incha Allah.
Pare nga gunge président Diomaye Faye?
Bu ko réew mi laajee amul.
Jaajëfal leen bu baax a baax mbokk yi. Élément boobee nag fa la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay bi, dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias, 20h lay doon. Ñun itam ñu jox leen di daje ci yeneen ni jotaay fii ci TFM. Lu mooy loolee des leen di wéy ak suñu ay programme di amal prox ndool itam di leen baalu àq te itam di leen baal àq bu baax a baax. Korite ak jàmm.